Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ci tënku xibaar yi. Dañu koy door ak 35eel bu sommet extraordinaire bu Union africaine. Passation de fonction bi nag tey lañ ko doon amal, yemook 5 fan ci weeru février foofee ca Addis Abeba. Mu nekk nag officiellement ca bopp Union africaine ya moom Macky Sall. Ci occasion boobu nag, président bu République démocratique bu Congo jël na rek kàddu ngir dalal kii di Macky Sall, waaye tamit dellu siwaat ci mandat bi nga xam ne def na ko fa. Moom président en exercice bi di Macky Sall nag, bi mu jëlee kàddu, xamle na xemmemte fam ak programme bi nga xam ne dina ko teg ngir rek daal di lëkkale lu toll ci 54 réewu africain yi. Moom nag liggéey bu yaatu moo koy xaar te rek muy fexe ba jàmm dellu siwaat ci réewu africain yi nga xam ne jamono yi yëpp ñu ngi fay nemmeeku ay coup d'état, waaye tamit relancer waat économie bi nga xam ne crise Covid 19 bi moo ko rek daal di nasaxal. Foofee sax la xamle moom njiitu réew mi Macky Sall ne du mën a teew ca final ba foofee ca Cameroun. Li ko sabab nag mooy investiture yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca Addis Abeba. Mu def nag ab vidéo jagleel ko rek équipe nationale. Moom Macky Sall di ci encouragé bu baax Aliou Cissé ak gayndeem yi, xamal leen ne fii mu nekk ca réewum fee mu nekk rek xelam mu ngi ci Sénégal te sénégalais yépp ñu ngi ci seen ginnaaw ngir rek ñu mën a indi coupe bi fii. Ñu àddu ci xew-xewu diine ak 142eelu anniversaire bu appelu Laayeen yi. Jàpp nañ ko nag àjjuma 4 fan jàpp samedi 5 fan ci weeru mars 2022. Comité d'organisation bi moo ko xamle ci conférence de presse bi mu doon amal foofee ca Yoff, ca kër xalif ba. Ñu doon ko nag amal ci teewaayu bureau bi ak comité scientifique bi ngir wàccaay bu ñoŋ. Ginnaaw nag 2 at yi nga xam ne amaluñ ko, ren nag thème bi ñu taamu mooy njàng ci taxawaayu lii di extrémisme. Ba tey ci xibaaru ji ñeel diine ji, màggal bu Poroxaan nag jàpp nañ ko alxames 10 fan ci weeru février. Ba tax na rek xalifa général des mourides moom Serigne Mountakha Mbacké jamono yi yëpp mu nga sax ca dëkk ba ngir rek wàccaayu màggalu maamam jooju di Soxna Jaara Buso. Comme ni mu koy defee nag at bu jot, kii di Serigne Amsatu Mbacké ak waa axlu xasida def nañ rek guddi àjjuma bi nga xam ne dañ koy jagleel soxna si benn ayu bés ginnaaw màggal gi alxames bi ñu génn. Ñu àddu ci mbas mi ak communiqué bés bi. Ci 1190 test yi nga xam ne def nañ ko, 26 ñoo amee woppi Covid 19 gi. 26 yooyu yépp nag ay cas communautaire lañ, te rek mooy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. 240 ñoo wér, 10 ñoo lott ba nekk sowetaas, ñetti doomu aadama ñoo ci faatu bis ni ki tey. Fi may àddoo nag, lu toll ci 1807 ñoo des ci loxoy docteur yi ñu rek toppatoo seen wérgu yaram. Ñu àddu ci CAN Cameroun 2021, Sénégal war a janook kii di Égypte pour rek lu ñeel final yi suba yem ko 6 fan ci weeru février. Bile yoon nag mu nekk ñaari yoon yi nga xam ne Sénégal tegle na ko di dem ca final ya. Ba tax na rek démb ci aljuma ji def nañ seen entraînement à huis clos au complet. Ñu war a amal nag seen ñaareelu séance entraînement tey ci samedi bi bu 4 waxtu jotee. Xibaar ba ca neex nag mooy test PCR yi nga xam ne dañ koy amal saa su nekk def nañ ko te kenn ci ñoom amu ci lii di woppi Covid 19. Dañuy jeexal ak xew-xew bu doy waar bu am fële ca Rufisque. Ndaw ya ca quartier Dangu ba fa ci ab jàppante bu métti lañu nekkoon démb. Ñoom nag dañ doon bañ ñu suul benn waaye bu ñu wax ne ab góor jigéen la foofee ca sëgu jullit ya. Ginnaaw jullib tisbaar bu démb bi nag la ay mbokkam daal di ñëw rek ngir bëgg ko fa denc. Muy wuyoo ci turu Jaañ Ndaanaan. Waa jumaa ja bañ ne kenn du ko fa denc ndax nëbbul woon benn yoon ne góor jigéen la. Ci jàppante bu metti nag la ko ay waajuram daal di jëlaat rek ngir wutali beneen bërëb. Mbokk yi ñu doon topp ci Sénégal 5 TV, lii moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su nekk. Dig leen daje ëllëg incha Allah, ndegam soob na Yàlla. Jërë ngeen.